Ça va, salaamaaleykum. Na ngeen def waay?
Yaa ñoo ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Xanaa da ngay ñaan si lii kat. Yaa jonge ci xale. Gàddu sa yaay ak sa bàjjen indi ko ngir ñu may la mbay. Yow mii caaxaanoo de.
Bàyyi tooñ, tey dama ñëw indi leen ndekki pour waa kër gi yëpp.
Oh là là. Macha Allah waay. Yàlla la Yàlla fay lii kat. Soit kaay leen kaay.
Ok, ñëw leen.
Kan ak kan la?
Dafa bëgg a féetewoo moom.
Toog leen nii. Macha Allah, sa yaay laa ko tegoon sax.
Ah bon?
Waaw. Ok.
Sama yaay.
Na ngeen def waay?
Ça va.
Macha Allah, yow daal fa tubaarakàlla lii kat. Kër gi nee naa la loo fi amul ci yow la. Wax dëgg Yàlla. Bëgg nga mbay, bëgg nga ay xaritam, bëgg nga waa kër gi. Ndax yii dafa baax, jigéen da ngay jonge.
Ay gis nga.
Waaye lii moom xeetu lan ak lan la moom?
Ay ma présenté ko.
Ah.
Kii moom mooy Fall, moom mooy defar yu baax yi. Lu ma soxla, commande bu ma soxla.
Macha Allah.
Ñoom ñoo koy def.
Macha Allah.
Ama bàyyi ñu présenté
Waa lii nu ngeen ko defaree nii moom, lii lan la nii?
Waaw, lii plateau salé la. Différentes variétés.
Ah, d'accord.
Waaw, mën na am 6, 7, 8 ba 8 variétés.
Huit variétés. Mën naa moso.
Waaw, mën nga mos.
Nii lañ koy kii.
Waaw.
Tet tet. Bii moom mooy ban bii?
Mooy crêpe mexicaine.
Crêpe.
Mexicaine day am fromage ak jambon. Waaw, ci biir day dem au four.
Bii moom bii.
Moom tamit crêpe la bi, mais bokkul ak bi. Bi pot bi dañ koy jënd, mais bi dañ koy defar moom noonu.
Bii.
Bi mooy mini pizza. Ñu def ay pizza yu ndaw wala yu mag, grand modèle yëpp dañ koy def.
Lii nag bii?
Boobu mooy risol.
Ni?
Risol, risol.
Risol. Ah, risol lañ ko defaree.
Waaw, moom comme Comme fataaya la, day am crevette, sauce béchamel ci biir. En plus dañ koy pané waa.
Daal bi biir faa ma ñam ci biir.
Waaw, ñamal ci boobu.
Waaw, ñu koy xam naa dinaa ñam yëpp balaa waa kër gee ñëw.
Ah, bu ko jeexal de, sama jëkkër ji ñamagu ko. Defal ndànk rek. Waaw. Gis nga nu mu neexee.
Bi nga ne la.
Boobu mini pizza la.
Ñoo fi mën ñii rek. Ñoo may defaral lépp.
Nga ni bii moom bi.
Li ma la bëgg a xamal mooy lii rek du variété.
Ma coppati ci bii. Kiyal ma rek.
Te yow nga ne yëpp nga bëgg a yóbbu, déedéet, du ma ko nangu de.
Non, damay ñam, man dégustateur la. Man damay déguster rek. Oh là là.
Waa li ci loxo bi doo ko teg nag ba mbay ñëw.
Mbay mbay garaaw.
Ah mais non non, mbay moo tax ma indi ko de.
Waa kër gi.
Nii la mel de.
Dana Pare mu mbubb bi dama ko
Xoolal. Xoolal, tegal ma nii ma rax lii kaani la.
Waaw, kaani la, ketchup.
Waaye yéen fu lii fu ngeen koy defaree yéen?
Fii Ouest Foire, Taliwaali.
Ouest Foire Taliwaali.
Waaw.
Pourtant foofu soriwul te ñun. Xaaral ma raxas.
Day fay jaar de.
Xaaral ma raxas.
Nii la xoromoo.
Kii de nii la mel. Kenn mënu ci moom dara.
Day perturbé nag. Noonu la.
Kenn mënu ci moom dara. Mais affaire yi moom, vraiment, dama leen di souhaiter bonne continuation. Parce que lu ngeen di def neex na trop, moo tax xoolal chaque jour maa ngi si yéen.
Incha Allah.
Gis nga lu may wax.
Macha Allah, mais mën naa commencer ndékki balaa kii.
Déedéet, doy na, doy na, c'est bon, doy na. Teg ko lii balaa mu koy jeexal. Ah, mbay ñamagul nga koy bëgg a jeexal.
Ça va, ça va, chérie.
Ça va?
C'est sens moom yaa ko ëpp ci àdduna yow. Yow moom yow da nga am sens yow.
Ban.
Lii lan la?
Crêpe la.
Crêpe.
Ma ñam.
Ñamal waaw.
Ñoom bu la neex, yéenay borom.
Mën naa ko teg.
Xaar, xaar.
Parce que Mbay kii non, mais mbay ñamagu ko.
Yow dafa naan.
Maysa.
Tout doucement quand même.
Maysa. Maysa. Maysa.
Attends. Non mais attends, attends. Yow eh, indiwuma ko pour yow.
Maysa eh.
Mbay ñamagul.
Sa jikko ji ngay wane.
Bàyyi mu wax ak moom rek.
Mais c'est quoi ça?
Luy yow sa machine bi dina am problème parce que sa gémmiñ bi du selaw mukk, day liggéey bis bu ne da ngay sàqami di yëy, dee leen reposer, tegal nii dafa am lu ñu ko bokkal. Bàyyi lii.
Non, ça va.
Man daal mbay laa gisagul.
Zéro dans cette Ça va.
Waaw, waa Safa Traiteur ñoo ko andi.
Zéro.
Oui, ma dangay ñëw ñu dem ci néeg bi toog lekk te dañoo saqal de.
Oui ma. Du yow yaa koy lekk, mbay laa ko indi.
Aïssa.
Moom bu lekkee ba suur.
Aïssa.
Yéen mën ngeen jël desit bi.
Mbay du lekk lii.
Non mais si si.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Bi koy lekk bu baax, saa yu ñëwee sama kër yu baax yi laa koy defaral. Jox ko mu lekk ba mu suur, naan ba màndi, doog a ñëw.
Alma lii te nga jël numéro bu fekkee da nga cee bëgg a lekk suba nga dem jënd. Waaye lii pour waa kër gi la.
Ma xam xam.
Ah, ma lii.
Moom daal féex na.
Waa xam paaka.
Ma ne ko moom daal féex na. Dëgg Yàlla. Jox jëlal risol.
Xoolal yi xam bi baax wala rek.
Bul dem ak moom nag.
Eh, loolu nag.
Kay.
Maa ngi jégalu di dégg.
Amul problème.
Sérieusement?
Yow ko defar lii?
Ñii ñoo ko defar.
Waa Safa traiteur ñoo ko defar.
Ko defar. Yéen moom ku ko bëgg commandé lii nu muy def?
Dañuy woo rek ci numéro yi. Passé commande am ñu defaral ko.
Loolu moo sa numéro yéen da ngeen di woo.
Waa jëlal.
Loolu de moo gën.
Est-ce que mën ngaa noot?
Non mais c'est trop quand même.
Wax leen.
77.
77.
754.
754.
81.
81.
32.
Mën na ko loxo yi ci ginnaaw.
Waaw, ou bien 880.
77.
880.
880.
05.
05.
44.
44. Yéen fan ngeen nekk yéen?
Ouest Foire Taliwaale.
Taliwaale.
Ouest Foire Taliwaale.
Waaw.
Loxo bi de ngi dox ci ginnaaw.
Ay, li neex na de.
Nga des ak jàmm.
Des ak jàmm.
Mais yéen am na yenn heure yoo xam ne kenn du indi genre lekk yi.
Lu tax?
Ngeen di bàyyi ba suuf sedd. Ngeen xam ne ñëpp tëdd nañ.
Ba doon nelaw.
Indi du ma nelaw.
Te li ma la mën a wax mooy lii rek du variété yi, am na yeneen yoo xamante ni yu gën a kii yi la.
Ah, man de li ma jot a mos moom.
Andi leen waa. Mais am na yeneen façon variété yu dul yii nii.
Ah bon?
Waaw.
Comme yan, comme yan?
Même beignet.
Comme beignet crevette.
Yéen di ngeen ko Beignet coppati di ngeen ko defar, beignet coppati.
Dañuy def samsa. Waaw, dañuy def samsa, dañuy def ay brochette, dañuy def pilon, dañuy def méchoui, dañuy def lépp et cetera.
Seen mission nar naa neex.
Waaw, même barquette mariage dañ koy def. Nga am say invité wooñu ñu ñëw defaral la, toggal la ba mu baax ba mu neex, jox la nga dégusté.
Ah, lii neex na.
Lu baax yi la ñuy def.
Romb na neex.
Soxna si moom xam
Yow eh, tey sa loxo.
Man kay may laa bëggoon na mu ñëw ba ko jeexal
Non, mbay kay moom mbay dina ñëw, mbay léegi mu ñëw, dafa demoon marché rek. Xam nga tey moom mooy ndugg. Waaw, mooy ndugg parce que kii ngeen di gis nii vraiment nit la koo xam ne man dama koo fonk ci jigéen ñi. Ndax moom ba mu bëggee rusul daa dox ak tànkam, taal otoom di wër mbay ndax bëgg kum ko bëgg. Fi mu toll nii sax tubaarakàlla mi ngi ci tànki takk mbay. Kàttanu Yàlla nañ ko ñaan. Waaw, moo koy takk. Jigéen da ngay jonge. Jigéen boo gisee li nga bëgg bul nëbbatu, bul làqatu.
Pour yàq der nag mbay moo may takk si.
Mbay daa am lu la takkee.
May jigéen moom moo may ñëw takk si.
Mais yow yaa doxal.
Yow Kura barki dem yaa.
Mën naa ko doxaan de, mais moom moo may ñëw takk si.
Daa bëgg rek waaye nag na mbay dem takk rek mu gën.
Même bu dee 2 millions la lay joxit daanaka yaa koy jox rek.
Mbay indiwul sax 100 000.
Moom ah.
Mbay guro dañ ko koy jëndal.
Waaw, mais moom day mel ni moo tax.
Mais grave yow téye.
Loolu foog ngeen teg mbay daal.
Waaw. Mais mérité wul lii di.
Comprendre loolu dara yéen. Après ngeen di comprendre.
Kaani ji
Mais y a pas de problème, t'inquiète pas, on le gère entre nous.
Mbay dafa sëriñ ci kii.
Daf ko sëriñ.
Waaw.
Lu tax nga wax ko?
Waaye yow tamit.
Jigéen ni muy
Mooy ay affaire de sëriñ yooyu noonu.
Gis si mbay.
Lan mooy ay affaire de sëriñ yooyu noonu?
Yow tàmm nga boo lekkee ba suur.
Sëriñ.
Xaar.
Wuyu ma yow daal jàppal rek comme dangaa bëgg daal jàppal.
Leer na ma ni mbay la.
Wala ñoo yàq Jeex na.
Mooy sama lépp. Kenn yàq sama lépp. Maa ngi tànn.
Sone rek.
Waa sama xarit bi.
Waa jànk noo def ak marché bi tey?
Loolu.
Yàq nga ndugg nag, ndugg amatul valeur de. Man ba àdduna yi baax. Jeeg mu sax dem ca marché ba legetam lay gàddu. Yaa ngi dégg mbaa nga yenu ko nii. Waa noo def ak marché bi mbaa ñaam bi tey seerul? Xulu ñi ba nu mu def? Ana Mor Pataas? Jën baa am na. Yow mbay mi xanaa tey reetaan ngay toog.
Présenté ma.
Waaw, noo doon doxee yow? Bi nga demee ci marché bi noo doon jënd nga sa kii?
Ak Waaw, jënd naa yëpp Ibu.
Bisaab bu wow.
Ah, dama Ibu yow léegi. Dama sa problème ak man.
Xam nga lu ma imaginer. Noo demee ca marché ba bi ngay jàkkaar ni yaboo yeeg. Of nga. Noo doon jaagar jaagaree ci marché bi. Xam nga di xool saamu kaan yeeg, xam nga saamu soble yeeg yooyu daal noo ko dundee foofu?
Yow Ibu, yow mosoo dem marché xanaa?
Non, man waaye man dem marché damay dox di dem marché.
Yow mosoo nduggali sa yaay wala nga nduggali sa jabar wala nga xool?
Parce que sama yaay da doon moom daf elle aime trop le marché. Da doon dem marché nicement bi mu demee ba kiyatul xam nga fekk sama grand bi soxnaam ne fa moom moo doon dem marché bi moom.
Waaw, xam nga man en général damay faral di dem marché.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Man damay bëgg sax di dem marché.
Ah bon?
Pour xam li nga xam ne moom moo xew ca marché ba. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Si.
Léegi nag pour ma expliquer la loolu yëpp.
Waaw.
Man damaa sonn.
Da nga sonn léegi nag balaa ngaa sonn noonu dama lay wax ni am na gan gu la fii xaar.
Léegi ñëw na indaale fi ay traiteur yoo xam ne nii macha Allah li ñu defar ci ay xeetu ndékki. Amul kaay ba pare lii faa ma yegg ko.
Lii la Doo
ñu xool. Eh, ton mari est là.
Eh, salaamaaleykum. Eh.
Ndeysaan.
Bébé.
Foo demoon nii ma ñëw gisuma.
Dafa nduggi woon, dafa nduggi woon.
Sérieusement?
Man yow kon comprendre.
May nax rek.
Non.
Yaa demoon ndugg.
Yow duma la sonal ci dara. Barke sama buus.
Wuy ma. Xoolal dama koy indi.
Non mais kontaan.
Maa la gën a kontaan.
Yaa dem nduggi nii.
Waaw, maa nduggi woon nii.
Mbay mbay.
Waaw.
Góor day jógee.
Man indi bool nga yebbi li nga ndugg nit ñi xool. Ñee say gan lañ présenté ko gan yi.
Ok, xaaral ma présenté ñii maa leen fi indi samay traiteur lañ. Pour ñëw indi ndekki bi. Et tout. Xoolal jeexal nañ lépp.
Garaaw, amul problème, waa kër gi am na.
Waaw. Boo paree xoolal jëlee lépp nga lekk.
Cum. Na ngeen def?
Kenn du ko laal.
Na ngeen def? Dara méttiwul leen? Yéen a ngi si jàmm? Ah, yéen a defar lii?
Waaw.
Ah, lii am na solo de, daa mel ni. Ma xool ci benn.
Jëlal lu
En attendant teel ma noonu ma kii.
Mel na la fourchette.
Non, ibil ma moutarde bi.
Ubbi ma kaani bi.
Sa yoon nekku ci sama kaani. Kan nga indi ndékki bi?
Yow.
Merci beaucoup. Bye. Waaw.
Boo paree nga yebbi nga waxaale ñu ban palaa nga nar a togg tey.
Lu ci kaani bi.
Te da nga bëgg daal mu yebbi fii.
Ah waaw.
Yow laa
Sama invité yi tamit sutura.
Ma kaani.
Man ragaluma loolu, man kon kaani laa cap. Moom moutarde la dama ko capee doole.
Yow doo may kaani.
Léegi kaani ji xam naa ne am na lu ci nekk de ndax man ubbi lu ma ko ba léegi.
Si yow.
Léegi.
Loo wax ci ndékki bi, ndékki bi loo wax?
Neex na.
Ku defar li?
Kontaan.
Ñii ñoo ko defar.
Day may nax rek.
Sama kër lu ma fa defar yow chaque jour ndekki yu may defar ñoom ñoo koy doon defar.
Mu si xam ah yéenay defar lii.
Waaw.
Macha Allah.
Mais lii neex na de.
Mais Ouest Foire lañ dëkk, fa lañ koy defaree. Xaw ma nan la ma waxoon ni noonu ngeen tudd, xaw ma lan lan.
Safa.
Safa.
Salif la woon ak Fat Bintou. Waaye léegi Salif moom dafa génn àdduna, Fat Bintou moo fa nekk ak ay sëram. Man may Fat Bintou.
Salif moo génn àdduna, moom moo nekkoon.
Moo nekkoon sama borom kër.
Ah, moo nekkoon sa borom kër. Yàlla na ko Yàlla.
Léegi mu génn àdduna, yow it nga topp ci tànk ya mu tegu woon.
Macha Allah.
Ndeysaan, nga am ngërëmam de, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Macha Allah.
Mbaa lii maanaam compliqué wul defar bee yooyu noonu?
Bonjour. Bien.
Mais bonjour du par force.
Tu viens d'où?
Marché.
Tu reviens du marché ngay lekk ak sa loxo yi.
Du solo. Maa tey.
Tu manges pas di pay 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 pay.
Xool ma. Lii neex na. Am na solo. Man xam naa ni à partir d'aujourd'hui. Ba léegi mu ma ñëw kër ga. Ñii ñoo may jox ma lekk.
Waaw, doo leen ko jël seen kii woo leen.
Waaw, ñoo lay jox nga lekk.
Jox ma seen numéro.
Ñoom ñoo la yàgg jox nga lekk.
Ko jël rek boobu di wax mu mel ni yaa ko jël.
Waaw.
Jël ko rek.
Dinaa la ko jox après.
Jëlal jëlal.
Jox ma. Jëlal rek. Jaar la.
77 880 05 44.
880 05 44.
Wala 77 tamit. 754 81 32.
32.
Waaw, ñaari numéro yi ku ci woote jot Safa.
Léegi lii pour ndékki kese la wala?
Waaw, ndékki day am, añ day am, njogonal dafay am, loo bëgg rek dafay am.
Cérémonie.
Naa ci jàpp ci yéen ñaar seen diggante, gis nga bis boo demee ba koy takk.
Waaw kay.
Man maay dem ba ci ñoom. Yaa ngi dégg. Ma boole li ma am ak li ma amul ak li ma mën ak li ma mënul.
Sëy bee dul am ndax lu tax kii di sànq la fi toog di yàq sa der. Ibou Ndim mi yow.
Yow du xam nga kii li muy liggéey, xam nga ko.
Nee na dangaa ñàkk fu la dangaa ñàkk jom.
Du xam nga
Ana góor ak dem marché. War nga wax loolu ci kanam xale bu jigéen.
Du xam nga kii yàq gaam rek la man su ma ni sooy takk kii man ci nii laay dem ñu defar du di ngeen defar ay mariage ak yooyu.
Boo xafee ne moom moo koy takk.
Barket yeeg yëpp maa koy defar ba mu baax. Soo bëggee sax beñe yeeg yëpp man maa lay defal ci sachet yeeg yëpp.
Bu la dara
Ñëw rek servi.
Jox da ngay ñëw rek jox say.
Ibu. Waaw. Indi ma beneen bool bu ma def sama jën yi.
Waaw, macha Allah. Waaye ñii.
Na galanterie.
Waaw, mu ngi C'est que xam nga kii toog nii.
Man ji laa bëgg ci góor.
Dama koo bëgg. Te bëggantuuma ko. Kër gi daa bëri ay dafay am ay noon fii. Xam nga nit ku ne boo nekkee mu da ngay jéem a xam lu mu ak lu mënul.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Téema laa jàppale.
Garaawul bu yóbbu ci tax. Déedéet, déedéet.
Dëgg nga pare xam nga jàppale la.
May sa loxo sama ndugg.
Damay xool.
Sa loxo sama ndugg. Yaa ngi dégg. Bëgguma laa sama yéen bi fan laa ko tegee.
Mais Mbaye.
Waaw.
Xam nga lu mu bëgg a xam.
Waaw.
Tey noo def ak marché bu baax seerul ak yooyu.
Booy marché booy.
Ah.
Sii booy. Jigéen booy.
Waaw.
C'est compliqué, il faut que dem marché.
Baa du lu fa.
Booy marché bi tar na xeetu tar goo xam ne sama ndugg bi nii xam nga ñaan laa nduggee.
17 000.
Waa Mbaye.
Waaw.
Daqaar bi ñaata nga ko jëndee?
Dugub bu riche.
Dakar bi cher 1000 francs.
Ah.
1000 francs.
Baax na, 1000 francs baax na.
Lii 1000 francs.
Waaw.
Mbaye, lii 10 dërëm lay jar. Benn tànk la lii.
Kon de bokkul ak Dakar gi nga xam ne benn yoon lay saf.
Non.
Boo paree da nga koy kiyaat importé ko dugalaat ko ci mbuus mi.
Lu tax loolu?
Dakar 1000 francs.
Waaw. Mosoo ko Waaw.
Ci Dakar.
Am tegal.
Eh, bu leen ko def noonu nag.
Dakar.
Waaw.
Dakar 1000 francs.
Waaw, mën naa am ci Dakar lañ ko naxee, mën naa am ci Dakar bi lañ ko naxee.
Lii 350.
Laajal li ci des.
Lii ñaata?
350.
Ah, ba yàgg na.
Ibou Ndim, lii 100 francs lay jar.
Ah bon? Man de Dakar 1000 francs Dakar.
Ibu am ñaambi ji.
Ñambi ji moom bul ma wax lu ko man leer na ma ni li nga ko laaj jënd Dakar 1000 francs, ñambi ji moom 15 000 nga ko jënd.
15 000.
Non, ñaambi ji 750 laa ko jëndee.
Mbaye, ñaami bi 150 lay jar.
Mais pourtant cherul, baax na.
Xamuñu loolu.
Réew mi de yàqu na, réew bu demee ba Dakar gën a seer ñambi.
Mbaye, kaani bi ñaata?
Dakar bi tam 1000 francs la jënd. Kaani bi cher 700.
Kaani bi 700.
Waaw.
Ibou Ndim, kaani bi 700 la ko jëndee.
Ah bon?
Waaw, loolu lañ koy
Mais bisaab bi moom 300 lañ ma ko jaayee.
Bisaab bi lii 100 francs la.
Yebbi yebbi ma xool jën yi nga jënd.
Mbay de, mbay bi mu demati.
Tomate bi ñaata?
500 bu ne 500 la.
Benn doomu tamaate 500.
500 waaw.
Yow boo yàggee
En plus dafa frais sax, man dama bëgg tomate.
Gis nga ko ah.
Tegal lii.
Nii nag bëggoo ko.
Non.
Bii dafa bii daa ndaw bu mag bi.
Mbay daal nax nañ la yow.
Lii.
Mbaye, loolu ñaata?
Lii daal
500 bi moom jar na ko, 500 bi moom daa yomb.
Ouais, c'est bien.
Mbaye, lii li ñuy lekk sax daa bëriwul.
Dangaa mën dugg sax.
Non, Ibou daal mi ngi noonu mënu ma la fii, mais jën bi daal laa lay wan. Jën bi nag moom jën bu baax la, mi ngi nii.
Génneel jën bi, génne ko ñu xool.
Jën bi gis la gis.
Tamit.
Génneel jën bi.
Jën bi nag moo xaw a cher. Parce que 13 000 laa ko jëndee.
Nga ne lan?
Jën bi déedéet, yow yebbee nii ñu ne ci waañ bi bu ñuy yebbi dañuy jàpp jën bi nga ci bañ a takk.
Ah, dafay takk, da ngay Da ngay takk.
Yow rek la yow. Ubbil jën bi ñu xool.
Xoolal, déedéet, da ngay takk, bu ko laal, teg ko nii rek.
Kon yow nga génnee ko.
Teg ko nii man.
Yow ci xalaatu jigéen moom.
Léegi loolu sa yoon nekku si. Léegi daal Ibou daal dugg baa ngi nii mun nekkuma fi di la détaillé, mais daal leen xam naa ko booy ci marché bi. Xam nga ñun waa kër gi chaque jour 10 000 francs lañ leen di jox.
Waaw.
Dañ koy yokk.
Dañ koy
yokk. Booy dépense 10 000 francs. Loolu mënul dem marché.
10 000 francs 10 000 francs loolu moom ngeen di jox pour dépense.
Mënul dem marché. Parce que Te ndékki ci lay bokk, añ ak reer.
Non, c'est impossible, 10 000 francs loolu si mën def. Non mais sérieusement.
Vinaigre la.
Ñaata nga ko jëndee?
1500.
Mbay daal bul dem.
Waaye léegi yow lan ngay togg tey kon, ceebu jën?
Yow lii lan la la jox? Bu nekkul ceebu jën lan la ma indi samay jën nga may laaj ndax ceebu jën ci wala ceebu yàpp laay togg.
Man kay mbaxal.
Waaw, léegi yow man ceebu yàpp laay togg.
Mbaxal mu tooy.
Léegi ana yàpp bi? Léegi man ceebu yàpp laay togg.
Non, mbaxal laa ko.
Non mais man ceebu yàpp laay togg.
Toggal lu la neex.
Ibou Ndim am.
Ma génnee sama jën nga am ndax ceebu jën ngay togg.
Géej bi.
Lii calgeen la tudd.
Nga ni
Vinaigre bi fan lay def?
Vinaigre bi fan lay dem ci togg?
Ceeb bi.
Ceeb bi Ceebu jën vinaigre.
Ci ceeb bi, ceebu jën bi.
Bay na bul yàq sunu der.
Bisaab bi laa koy xoolee, bisaab bi.
Waaw, daf siy neex.
Pour ray ko quoi, ray bisaab bi.
Mais limon moo ci d'accord.
Ah, limon.
Limon waaw, ma jox la expérience boobu.
Waaye yéen da ngeen di xaar añ, n'est-ce pas?
Ah, ñun dañuy daw ba beneen yoon.
Waaye yéen bu leen daw.
Da ngeen di xaar añu mbay bi.
Ah non non, gannaaw ñoom dinaa leen.
Nan la nar a toggee ceeb bi tey?
Ah, man damay dugg ci waañ bi tey, maa nekk ci waañ bi.
Moom day laajte nan nga koy toggee, loolu lay laaj.
Ah, ceeb na laa koy toggee?
En tant que traiteur waaw, mu laaj la nooy toggee ceeb bi tey.
Waaw kay traiteur.
Damay dem naa marché ba ñëw.
Waaw.
Moytu la daanu de.
Yaakaar naa ci ni raxas nañ ko.
Waaw.
Moom laay waajal ñëw teg nii. Robinet bi coupé wul ndox mi.
Moom koy xoolal internet, internet, internet.
Waa si. Su ma tegee sama cin damay def sama diwlin.
Boo naree dugg internet nga bàyyi.
Parfois dañ lay nax parce que dosage bi doo xam.
Damay def sama diwlin.
Day def sa diwlin.
Waaw, fekk man wax naa samay jën ak yooyu ba pare.
Ay mbay ba doo daanu.
Ah, bu diwlin ji sensé damay rosi. Yaa ngi dégg?
Waaw, maa lay dégg bu baax.
Su ma rosee ci laay commencé def sama mécanicien, mooy ci dëw ci kii fekk ji mariné naa jën yeeg yooyu def ay affaire
Nga bàyyi laaj bi mbay roofu.
Ba ko mu yeggali yeggali.
Mbay roofu jën bi.
Maanaam yow lu am important nga sote mbay.
Sotee guma dara, maa ngi ci rosi bi yow wax.
Waaw, déglu ma.
Waaw.
Roof nga sote roof.
Roof waaw, samay jën roof naa leen, mais attends, jën booy rosi kay roof nga ko.
Ah déedéet déedéet, waxoo ko.
Da koo fàtte, da koo fàtte, mais dina ko roof.
Ma defar samay jën ba pare kay mooy roof naa ko.
Roof, di ko roof ba mu baax.
Mbay.
Ma jën waaw, bu fekkee roof moom ma seppi jën yi roof ko dugalaat ko.
Waaw léegi.
Wuy ma.
Pour wax ji bañ a yàgg.
Nañ ko bàyyi ndax
Nañ bàyyi mu seet boo duggee ci biir. Nga Voilà léegi.
Man dama koy dimbali.
Tey añ bi mbaa dina ko kaan bam sax jënd ñaari mbuusu kaani.
Day bañ mu lewet.
Daa bëgg kaani.
Man dama bëgg kaani.
En tout cas daal yéen moom kontaan nañ ci.
Man moom duma añ ndax lii mu ngi fi.
Macha Allah, ndax ci kàttanu Yàlla fi mu toll nii bu ma jógee damay dem ci ndékki ci ba suur.
Bu baax kay.
Ndax xam naa ni ñam naa ko, dégusté naa ko. Bu ne capp naa ko, xam naa ne Waaw, Ngoné ci lan la.
Surtout Ngoné Mbaye da ci Ngoné Mbaye njëkk a lekk li. Waaw, mun na ci njëkk a lekk. Jox leen ko palaat mu xool ku ko neex mu jox mu may ko.
Ah.
Ah bébé.
Yow yaa Ngoné Mbaye, c'est quoi le problème?
Luy loolu.
Lan moo tax Ngoné Mbaye ñu war koo jox plateau bi?
Te ñun ñu ne.
Ni Ngoné Mbaye kilifa la.
Kilifa boo xam ne nii ci gone yi lay topp di raasa.
Ngoné Mbaye gis nga boo ko joxee bàyyi taf la koy jox. Dem gis nga suñu
Kontaan nañ ci yéen.
Lii bàyyi taf sama xarit jox ko lépp.
Yàlla na leen Yàlla fay. Ci kàttanu Yàlla, comme niñ ko waxee rek, dinañ doxantu ba foofu ñëw gën a saafonteeg yéen, gën a xamanteeg yéen. Ndax jigéen bu demee bay daan dooleem, yaa ngi dégg ci lu mel nii, kooku dañ ko war a encourager. Ba pare ni mu koy defee, anam gi sell gi mu sell ak baax gi mu baax, des ko war a jàppale. Voilà, kon nag seen mariage rek laay xaar bu ko defee.
Incha Allah dinaa commandé man, dinaa woote. En tout cas daal ñun kontaan nañ, affaire yi neex na, bari na, xam nga. Mais da ngeen di defaraale neem ah.
Mais yéen di ngeen faral di def tamit kii, di ngeen defar ay mariage yu paa? Parce que dañu am fii benn maire boo xam ne nii Ngoné Mbaye ak yaa ak waaw, ñoom moom xam naa ñoom bu ñu amee mburu yu ay bu leen sonn ci li ngeen pain wala ngeen di jël rek ni ko defar ko.
Am na ay xeetu genre mini burger yoo xam ne.
Ana Assane, foog nga ne Assane ana.
Ko noonu ndax comme mère yeeg paa yee fay daje. Te amuñu day gën a neex waaw.
Mère yeeg Mariage.
Loolu day nooy ci ñoom.
Waaw.
Léegi daal Man daal kontaan naa.
Waaye yéen fu Ngoné Mbaye nekk.
Léegi xam na lay def. Man maa ngi ñëw dugg ci waañ bi, bébé kaay.
Maa ngi ñëw jàpp.
Kaay kaay nga teel ma bi moo gën a oyof.
Diis na de.
Bàyyi sama ndugg.
Waaw, baax na kon.
Bébé kaay.
Waaw, kon xaaral ma gunge sama gan yee
Waaw, ay man maa ngi ci waañ bi.
Samay gan lañ de, du sa gan.
Waaw, dama leen wala ma bàyyi leen rek bañ leen a gunge.
Waa xaaral.
Waaw, ñëwal ñu gunge leen. Ah.
Waaw, gunge leen yow.
Ah, kon bu ko defee rek.
Waaw.
Waaw, kontaan nañ lool. Yal na leen Yàlla fay. Dafal leen cat. Fa tubaarakàlla dinañ fa ñëw.
Incha Allah.
Dinañ fa ñëw comme Mbaye moom jël na engagement yi ba jël seen numéro. Rek moom baax na.
Baax na, ñu tam ñu ngi leen di xaar bu baax a baax.
Vraiment kontaan naa.
Ñoo la gën a kontaan.
Ngeen ñëw déplacé wu ba fii pour présenter leen kii yi, plat yi et tout. Bon, vraiment kontaan nañ trop.
Ñu gën a kontaan, merci.
Kontaan nañ.
Ñoo la gën a kontaan na itam, client bu baax nga. Toujours doo gëj ci kër ga, yaa nga fa toujours. Xam nga produit yi. Macha Allah, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Li ngeen def moo neex. Wala mën nga ko bàyyi.
Waaw, loolu de la ñuy woowee, moo tax ñu tudd Safa, saf loxo saf baaraam. Macha Allah, lépp lu ñu laal sax dafay saf.
Macha Allah, Safa la ñu nii.
Comme mënoon nañu roofal avant ñuy dem.
Wala
Ay roof bu baax sax dañoo am benn kii boo xam ne ni moom suñu waañ rek lañ koy dugal.
Ndeysaan.
Kon lépp lu ko toggee rek.
Xéewal xéewal, jërëjëf.
Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf jëf waay.
Jaajëf waay.
Passe leen si lii parce que sama sac bi mi ngi fële donc mais dinañ gisee dinaa def dara. Kontaan naa vraiment trop.
Jaa ngeen jëf.
Ok, au revoir.
Merci beaucoup.
Numéro bi leen def si noonu.
Waaw.
Waaw, sama wàll dégg nga.
D'accord, incha Allah.
Jaajëf waay.
Eh, jot na.
Eh, ñi nga war a yóbbu nekki ñi xam. May sax.
Gisoo paaka bi.
Dëgg ma ko dénkoon.
Yow wéroo. Man ko ragaluma yoole de. Ceebu jën, ceebu jën. Ceebu jën laa lay expliquer. Moom laa fas yéenee togg tey ci kër gi. Tey nga gis loo xam ne mosoo ko gis ba nga juddoo ba léegi. Gisoo paaka pour ma waas sama jën yi. Kii nu mu tuddati yow nooy toggee ceebu jën en général? Da ngay njëkk comme boo tegee ci boo da ngay ñulug noonu.
Si tu sais pas préparer, dem internet, man bu ma sonal ak wax.
Yow da nga jàpp mënu ma togg man. Yaa ngi fooy sa xel bi nag. Gis nga fi mu toll nii. Maa war a fas yéene togg tey fii. Ibou Ndim nag moom togg gi may togg nag da koo xaw a jaaxal.
Ok.
Waaw, mais tey nag moom ngi gis njaajaan.
J'espère qu'on va bien manger rek.
Ma yow moom sax mosoo gis góor guy togg.
Mais loolu lu baax na parce que Sénégal fii góor yi du ma leen gis ñu jàppale seen jabar yi di toog pour ñoom góor warul dugg si waañ.
Moo tax tubaab bi raw.
Tubaab yi raw ñu, en fait c'est ça.
Te góor dafa war a dugg ci waañ. Bu amee jabar daa war a war di ay ay
Non, du ay ay la sax, mais de temps en temps tu viens aider ta femme.
Waaw, loolu da ciy bokk.
Vous êtes pas galant, c'est juste ça.
Waaw, mais li ma def ni bokku ci galanterie. Non, dama lay laaj, li bokku ci galanterie.
Tu as quelque chose derrière la tête.
C'est-à-dire?
Baax na, les simples lois, vas-y.
Waa léegi si man dama lay ñaan doo ma may sama waañ. Da ngay génn may ma togg. Waaw, demal may ma togg. Ma nga doon defar café. S'il te plaît, fii soxla ma fi kenn, man mën naa ko gérer sama bopp.
Y a pas de souci.
Waaw, ok, ci kanam.
À plus tard.
Waaw. Ñoom xamuñu ni jigéen war a toggee noonu la war góor war a toggee. Leer na ma ni am na ay góor yoo xam ñi seen kër yi ku leen yónni ndugg wala nga jox leen kuddu cunuwaar ak ay yooyu pour ñu toggal la añ, duñ la ko defal. Te lii dara nekku si. Soxna, maanaam sa soxna mën na xëy am empêchement, say doom war a dem école, sa wala kii war a def nangam wala def nangam, yow góor ki war nga mën a dem marché nga nduggi ñëw taal añ bi togg jox xale yi ñu yàq, fekk seen yaay peut-être feebar na wala mën nga tëdd lalu hôpital ak yooyu. Donc li dara nekk si. Te dépense aussi tam ngeen fexe di ko yokk de. Dépense ngeen fexe di ko yokk bu baax a baax parce que marché bi metti na, ah, jigéen ñi sonn nañ. Bul xam lu ñuy daj, da ngay gis koo xam ne day joxe këram benn dépense su 5000 francs bëgg ci ndékki, añ, reer. Ah, yow kay dem ca marché ba war a paas dem dang-dang yi ndugg ñëw ak yooyu noonu, def ay détails ak yooyu, ñëw togg nga ne ko lii daa wex xorom bule ko saaga kii. Te jigéen daf koy def lundi ba dimanche, loolu c'est dur. Un mois yoo xam ne maanaam moom amul noppal, chaque jour dafa war a xëy togg ndékki añ reer, c'est dur. Ah, sama gars yi, nañ jéem a fexe yokk dépense yooyu. Tey moom fii maa koy rëgal ba mu toj. À partir d'aujourd'hui moom xam naa li ngeen daj ci marché bi, maa ngi ñoo far jaajëf.
Kiné, ça va? Yaa ngi si jàmm? Yaa ngi bind? Ok. Kiné, lan la? Doo bu sa gémmiñ wax ak man. Kiné, lan la? Eh, lan la? Moo sa bopp sax yow.
Affaire bi moom lekk naa ba suur na ma puus ne.
Yaa lekk lépp, Mbay lekkul dara.
Mbay, man ak moom benn lañ.
Non, kee nag xale bu jigéen bi tamit moom baadoo la bëgg day jël plat bi yóbbu ko. Man damaa jommi man ci kër gi lu nekk laa fiy gis.
May sa
Comme film man laa nekk di gis.
Butit gi suur moo dagg ci moom.
Loolu gën a
Xanaa xamoo woon frère kii Maysa? Am na frère boo xam ne Omar Van Damme lañ koy wax. Omar Van Damme moo dàq lekk ci àdduna. Moo Maysa ñoo bokk ndey ak baay, dégg naa loolu. Omar bu mu demee ci xew nii, ngénte wala dëj, du lekk, day bàyyi ba ñépp lekk ba pare mu jël desit yi bool yi. Am na benn jour dafa lekk ba xëm. Gars yi gàddu ko ambulance ñëw ñu yóbbu Waaw, ñu yóbbu ko hôpital, médecin yi consulté ko, xool ko.
Étouffé de, ah.
Bi ñu ko xoolee dañ ni kii xiifa ko jàpp.
Waaw, c'est grave.
Te dafa lekk ba xëm.
Ah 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 ah. Woy yëgam yoo. Waaw. Eh.
Ci yi nga nekk nii nekkuma ci de. Sa yi nga nekk nii.
Ay waay, dama feebar.
Nekkuma ci sa yi nga nekk.
Waa may.
Waaw.
Loo def?
Togg añ.